Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan mbay simbalee yi gonjox ma wax la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne allah ku bër lii dinañ ko waxtaane. Ay xale yu jigéen yi nga xamante ne ay adolescente lañ leen mën a dippee ci réew askanu sunu gaal, li ëpp ci ñoom million million la. Yëgle kaay bi di Sud Quotidien wax de ni ma ñi ngi ci danger dëgg dëgg dëgg, ñi ngi ci guta jaaxle la ñu def ba àgg ci yàllaay buur bu ma ba ma xëti ci jafe-jafe yi. Dara warulu ko lu dul ñii dañ leen di teel a maye lool. Yëgle kaay gi naan man ñi teel a jël aw ëmb lool, am ci ñooñ seenum njàng sax da dul yegg. Lii duñu ci wax. Bu ñu sukkandikoo ci docteur Pascal mi, nee na nag famille bi ci jëmi boppam ñoom ñooy influencé wu ci mariage su gone yu ndaw yi ñuy teel a maye. Ma ne ko nga ne mu ne ma lu jiin njaage, yenn famille ci jëmi boppam ñooy njaak. Abbé Gomis moom nee na église bi moom nanguwu ko, waaye imam Mbagnick Ngom ne bu Pikine waa nay leer, mariage précoce ci jëmi boppam l'islam terewu ko. Gis nga ndaw si bu xësee ba tàmbalee gis mbaaxam war naa mën a marié ci taxamikaay ya ay karawam ci suuf ak kaw, war naa mën a marié poqutaan. Waa la sigle kay naan man wax ji dunu ko nëbb, dunu ko rig rigee ci suuf, dañu ko yëkkati ci kaw ñëpp dégg ko, nanu ko rig ci taabal ji. Mani jigéen ñi ci jëmmi boppam 10 minutes yu jàll yu ne rek am na génn jigéen gu faatu ci aw naqar, ci aw mettital goo xamante ne moom la leen ñenn ci góor ñi di mettital ci kër yi, ñii ci mbedd yi, ñii ñu leen di sonteuse. Dunu ci wax tantas de moom neexul woo pop pop pop. Lii neexati na de, li ma gis surum le na ba jolli nan ko wax ca kaw. Alaa ko bër ca ubbil yëglekaay bi di li Quotidien. Yëglekaay mu naan ma 3 millions de bërigoy pétrole ci jëmi boppam la ñu yëkkati, waaye daal di koo génne fa nga xamante ni moo di ca Sangomar. Ma ne ko loolu kañ la? Mu ne ma weeru novembre wi kese képp rek dong nu génn laa wax 3 millions ngi bërigoy pétrole la nu fa génne. Lii neexul moom kay chaparal na, neex na de. Yàlla na Yàlla xeeb dolli te loo ci xamul nag kaay ma waxal la fii ak fin 2024 gi lee. Yëgle kaay gi naan man bu nu wattuwul ci jëmi boppam mën na noo am ba 15 jàpp 16 ci ay millions ngi bërigoy pétrole ci weeru novembre bi daal. Li ma la mën a xamal mooy ñetti cargaison yoo xamante ni boo dajalee la ñuy yóbbu mi ngi toll ci 2,89 millions wu bërigoy pétrole moom la ñu commercialisé ci marché international bi. Yàlla na ci ak njarata topp Bayra Njaay kay bu ñu ko amee mu neex. Moo yow xibaar bi ma wëlbatiku ni xës ci kawam neexul di ay ñun fu nu jëm ak ki bor Sénégal. Grand panel yëgle kay naan man réew askan sunu gaal kii bokk na ci dëkk yi nga xamante ni ñoo ëppi bor ci àdduna bi, ay astafurla, ci Afrique gi lée. Moo Sénégal lii lu mu ba nga bëri le ay bor fii ci àdduna bi lée. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la bor ya ñaata la: 24 000 milliards de francs CFA la yore ci ay bor. Fu nu koy fayee? Moo bor yi kañ la ko régime bu yees gi di faase? Loolooy wax ji nag, te faaw nag nu man koo faase bala noo toog ci jàmm ak salaam. Le Quotidien yëgle kaay naan man waa du mu ngi ni levée de fonds sur le marché de l'UEMOA, état bi kontaanu ci ndax Sénégal ci jëmi boppam bëggoon na 25 milliards, 0 franc jëlewu ko fa. Grand panel yëgle kaay naan man am na ci ay services yoo xamante ne ay services essentiels la, lii moom faaw munta ñàkk ci réew mi askanu sunu gaal. Ay jafe-jafe nag lañ nar a am ci financé leen de, lu ci mel ni njàng mi mënta xaar de, wàllum paj ak paju ci réew mi askanu sunu gaal di santé daa mënta xaar, wala sax protection sociale daa mën a xaar. Tribune yëgle kaay jóg moom fële dagga ca lang ni cirib ci digg bi daan ne damay laaj. Ñu ne ko Tribune looy laaj? Tribune ni man li may laaj mooy réew mi askanu sunu gaal gi millions yi bari goy pétrole yi nga xamante ni moom la ñu ŋawti ŋawtee ka ŋaw ŋawee kaw tudd ci réew mi te teewul li nga xamante ni moo di carburant, électricité di cher. Man kat lii ma jaaxal, lu tax muy cher ci réew mi, réew mi askanu sunu gaal? Ndax xam ngeen Mimi Touré yëkkati na ay kàddu, wax na de, ma nga naan loi d'amnistie ci réew mi askanu sunu gaal ci jëmi boppam des ko fee war a jële, dindi ko fi. Bu ko defee nag ñu mën a topp ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekkoon. Mimi nga naan nanu ko dindi. Président Macky Sall ci jëmi boppam manees na ko topp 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 ba haute trahison laa la wax, bu fekkente ni faase nañ loi d'amnistie gi la. Allah ku bëri ci toppante beeg saytu alalu réew mi, ñi ko lekk ak ñi ko lekkut. Ousmane Sonko ci jëmi boppam yëkkati na ay kàddu de, ubbil enquête. Yëgle kaay ma nga naan tegg naa sama conco ci mboole seen dossier yi. Fi mu toll nii tembe topp rek topp rek moo tax ci jamono yi ñu jëm bu ngeen déggee jàpp na noog, arrêté na noog, convoqué na noog, bu mu leen jaaxal. Sonko ne lépp too faytoo du bàyyi noonu mukk mbir mi di nasax ak seey lekk xaalis réew mi ba noppi ni mugg ak moom wéeru sëb siis di raay sab koll moom du fi mën a amee. Ancien dignitaires yi nañu maytu taxaar. Xoolal ministre ak PM ak président la yemale. Loi d'amnistie bi am na ñuy xaar ñu dindi ko, am na ci ñoo xamante ne nag neenu bu ñu ko dindee gudda ak jafe-jafe dëgg dina am ci réew mi de, nanu wattu. Loi d'amnistie kaay ma leeralal la ko mooy ci jamonoy 2021 ba 2024, xam nga dañ ñëwoon képp koo xamante ni yoon da la doon topp ci lu jëm ci wàllum politique faase nan ko, baal nan la ko. Lu mel nii mooy loi d'amnistie. Xanaa leer na. Li leer ba leer moo di Maïmouna Ndour moom nit du ko gën a mer ba fëtu ci réewum askanu sunu gaal. Maïmouna Ndour, Les Échos yëgle kaay naan man mer na, yëkkati na ay kàddu moom mi nga xamante ni mooy borom 7TV ak AZ Actu. Xam nga dañ leen a reconnu wul, xàmmewul leen comme confort ci li nga xamante ni moo di presse réewum askanu sunu gaal gi duñu ci wax.
Maïmouna Ndour nag weddi na lu mel noonu ba mu set wecc ba nuppi ne day indi ay preuve. Ma nga naan document yiñ ma laaj yépp joxe naa ko. Ay waay, sama dignité dañu bafoué. Bu fekkente ne dafa am leneen lu nekk ci biir nag, nu ko wax sénégalais yi xam ko. Maïmouna Ndour mer na de. May romb Le Témoin ni ma taxawal mboole seen dossier boo xamante ne dañ cee tegoon conco rek. Ousmane Sonko yëkkati na conco la, ay dina leer. Anta Babacar Ngom wax ci mbirum li nga xamante ni moo di média yi lee yekk lu mel ni keteme moom jigéen ji lee ki nga xamante ni moom mooy jëwriñ ji ñu jox wàllum communication di Aliou Sall. Ab lettre ouverte la ko bindal de, jox ko ki nga xamante ni moo di Aliou Sall bi lee, te naan ko li nga def ñi nga xamante ni ñoo di tasxati xibaar yi ci réew mi askan sunu gaal noo ko mënee? Yow lii foo ko teg? Ay yow lu ko waral? Luy ndey ji la ñuy laaj. Maïmouna Ndour Faye ne xeex ak lépp lu mu laaj dinaa ko def ngir am jàmm. Waaye waaye duma nangu ñu may faagaagal. Waaye ndax xam ngeen ni coowul député Pire ya seen diggante ak Amy Ndiaye ñii bi coow laa ngay wéy di jomba jonge ba nëga ni yoon ci jëmi boppam war leen a déglu. Ni ki le 26 décembre gi ñu jëm, le 10 décembre luy xew, Ndella Madior Diouf day jàkkaarloog yoon. Yow li ma la mën a xamal mooy politique gu réew ma askan sunu gaal gi, gone yaa ngi juddu laa wax, jeunesse bi ci jëm boppam ñi ngi commencé jël seen ay place te xoolal ma Dibkor Faye. Waaye dama ne la moom mi ci jëmi boppam Tanor a ko yor ci loxol boppam laa la wax, jàngal ko, xamal ko, mu nekk parti socialiste. Yëgle kaay gi naan man moom Dibkor Faye ca ndaw ña, moom Dibkor Faye ca mag ña, ci diine ji dajale parti bi ñëpp nekk benn doon benn mooy yitteem. Ñu dem ci borom jaareex. Ndeysaan, ñi yëngatu ci wàllum làmb am nañu aw naqar ndax Ambroise Sarr dem na. Tribune Sport yëgle kaay naan adieu champion, 73 ans la faatoo moom Ambroise. Ngëm-ngëmam ak bëggam làmb ci jëmi boppam dee suñu ko fàtteeti. Maa nga ci weq jiital ga dee Ismaïla Sarr naan jot na nag fi mu toll ni tembe ma woone li ma mel ak lu ma capable. Pape Matar Sarr moom garde le tempo. Ay liete fu nu jëm ak moom sël-sël jéeg mël-mël ji yamba ji ci réew askanu sunu gaal duñ ci wax. 455,2 kilogrammes de yamba moom la nu ngoyeti ca Mbuur géej. Ay waay, doy na waar. Siy laati bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Caagin jëf. Kon nag jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, soppe yi ci topp geeg déglu gi. Macha Allah, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, dellu di leen kontaane, di leen wax ni nuyu naa ñëpp, bàyyiwuma kenn, fépp fu waay nekk di ma teewlu rek bégg naa la. Amen naar noo def, mbaa yaa ngi ci jàmm? Gars yi dee lay laajte fii sa dibi gi de la gaa ñi di laajte. Ah, bëri xëññelle, nee naa leen bëri xëññelle. Am na démb ku ne ma ay Fall li nga wax rëy na, luy bëri xëññelle melentaan dong lay tekki. Ah, dafa am ku nu ko dippee moom mooy El Maestro. Ah, leer na xanaa nag bëri xëññelle. Sëñ Abdou, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Sëriñ Abdou Salam Sarr, borom tegtal ak jàmm, borom le 28 décembre. Ah, le 24 décembre daa am borom ku ko moom, ñu ni Fall na mel sargal les icônes de Gossas ca Gossas sañca dem. Maa la ko wax, sargal ñiy liggéey. Xam nga ay nit yoo xamante dañoo nekk ci ab dëkk di def te Yàlla tax, di social te Yàlla tax, sargal leen, c'est normal. Ah, tout à fait. Ay doomu Gossas la ñu fas yéene delloo njukkal. Ok, ñi nga xamante ni dañoo gën a fës ci atum 2024 wii di jeex nay leer. Voilà, ñu jaajëfal ñëpp, jox ñëpp seen wàcc, waaye kontaan ne leen nag. Waaw, di leen wax ni wax dëgg Yàlla am doole jën ndox la, waaye ñun sunu doole yéen la. Gars yi, boost naturel bi ñëw na de à son heure. Boost naturel, ku ci bëgg 78 ngay def 453 48 86. Boost naturel li ko tax a jóg mooy jàppale la ci kaw lal bi ba nga am doon champion, kenn du la yeb. Déedéet, moom kay yaay xëy di wax naan ana café gi, waaw fu mu toll, di mer di ñàngal. Xam nga boo amee ndam, waaw, boo xëyee da ngay mer ak nga ñàngal, ndaanaan ngay doon champion. Waaye boo amul ndam yàgg ngay def yàgg. Bu bëggee ndam nag Yàllaa koy joxe, dëgg la, waaye boost naturel gii di ciy dimbaliwaate. Ok, lu ci baax la, lu ci am solo la. Fuuwi moom kay yaay bañ moom. 78 la 453 48 86. Ku am xalaas maa waaru itam ci 78 453 48 86 ngeen nu ko envoyé via WhatsApp. Ñu dem ci xalaas bile. Ay man de kaa bi ma indi jaaxal na ma. Waa ji daal ab benn paa ñoom la ñu jël, ñuy jox ko 700 000, ñuy jox ko yëkkati ay millions, dajale ay seen ñaar ba ñett ba ñeent, dajale seen millions jox, ñuy joxe 300, ñuy joxe 400. Paa bi ni leen di leen di yóbbu bitim réew Espagne, te nag du leen jaarale ci ay gaal de, bato la leen di yóbboo. Eh waay ndaw, ñu jël xaalis ba jox ko paa ba ni ko dëndiix, ni fes ni menteñ ni meles ak xaalis ba, te fajkatu garabu la woon, ay ndoxum si teeg yu kenn xamul. Kaa bi nag doy na waar, ci tribunal ba lañ leen doon lijjantee. Ñun waa Thiès Info ñoo jëlee élément bi. Mbokk yi, duma ci sori, damay bàyyi ngeen déglu Waa ji nga xamante ni moom la paa bi nax naa ko ay batoog ay visite ak ay contre visite ak ay carte d'identité bi yóbbu nañ ko Espagne, indiwaat nañ ko ak seen carte d'identité yeeg. Déglu leen, déglu leen.
Benn waay daal boo dëkk fii Thiès, nekkoon Mbaawaan di fa faj affaire ay ndoxu cité ak affaire yooyu noonu. Moom lañ amaloon benn kii parce que dafa ne ñu woon daf ñuy yóbbu Espagne, mais ci bateau la ñuy yóbboo. Mais nag affaire bi moom mu waxul waxi gaal sax. Bu ñu ko waxee waxi gaal moom dana gaal bokk ci jour bi bu ñuy dem bu may jour bi ngeen di départ port Ndakaaru bii la ñu waxoon fi la ñuy départ. Jour départ bi bu fekkente ne da ngaa ñëw muy gaal sax da lay delloowaat sa xaalis. Léegi ñu waxanteeg moom mu ñii joxe nañ 400 000, ñii joxe 500 000, 500 000, ñii jox ko 300 000, ñii jox ko 200 000. Man moom maa ngi ñi ma àndal ñëpp, man jox nañ ko, jox naa ko man 2 millions 200 mille jox naa ko.
Yow 2 millions 200 mille nga ko jox?
Waaw, moom laa ko jox man ak.
Yaakaar ko joxandoo?
Man ak boy yi ma àndal sept personnes lañ. Jox ko 2 millions 200. Am na ñuy joxe 700 000, am ñoo xam ne 500 000, ñoo joxe nañ 400 000, am ñu joxe 300 000. Léegi le premier septembre moom la waroon doon départ bi. Samedi le 30 octobre jot nañ ko téléphone ci guddi gi, jot naa ko téléphone.
Waaw. Octobre bi passé.
Waaw, bii passé jot naa ko. Nga xam ne boo xëyee dimanche, dimanche mooy doon le premier septembre ñu war a départ. Mais dimanche, depuis dimanche boobu ba tey ñuy wax ak yow nii, jotuñu ko, dégguñu ko, mënuñu ko gis, mënuñu ko dégg. Def nañ plainte nag fii police parcelle bu Thiès ba ñoom ñu jàppoon jabaram, parce que li waral jabaram sax mooy dafa am xaalis yoo xam ne moom téléphone am bi mu plafonné woo, numéro jabaram la ñuy jox. Mu jox ñu numéro jabaram, ñu ko ciy dugalal. Man benn boo xamante ne bi ma koy envoyé xaalis bi ci numéro jabaram, ma toog ci saalam, mu toog, mu woo jabaram ba mu ñëw ba egsi, mu woo ko ne ko kii da lay dugalal xaalis. Mu ñëw, mu wax ma, ma jël xaalis bi dugalal ko ko ci téléphone jabaram ay tam moom ay kii. Waaw, léegi jabaram looloo waraloon sax ñu jàppoon ko fii police. Tey nañ ko fi pendant 10 jours, après ñu bàyyi ko. Audience bi ñi ngi ko jàppoon le 24 bële passé la woon. Biñ ñëwee ñu renvoyé ko, ñu envoyé joxaat ñu tey jii le 4, mais jàllul ñëw, audience amul tey. Ñu ne ñu waat vendredi bii di ñëw incha allah le 6 ci lañ war a ñëwaat jàllale ko. Paa bi daa xam naa ne daal buñ ko mënee gàttal daal, li mu dajale ci ñun daal presque mi ngi ci ay 17, 15 à 17 millions la. Li mu waroon a dajale nag environ lépp 32 millions la waroon a doon, parce que 70 personnes lañ, ñii 60, ñii fa war a fay 500 000, ñi war a fay 800 000, ñi war a fay 700 000, parce que ñëpp kenn ku nekk yëmut ak lim la wax. Mais nag bato bi aussi daf ñu wax ne ñu da ngay am immatriculation, da ngay am carte, da ngay am, da lay jox tenue boo xam ne moom ngay sol, visite da day def visite contre visite, waaw, visite contre visite. Yooyu yëpp mun nañu def nañ ko, yóbbu nañ kayit yi, suñ carte d'identité yëpp yóbbu nañ ko Espagne bañ def yooyu yëpp ba mu dellu siwaat fii Sénégal, bañ dugg ba nga xamante ne moom ñun ñu ñëw dimanche, ñu xëy suba mu ñëw, ñu ñëw kenn ku ne jox ko li nga ko war a mottalil, mu jox la sa kii nga jàll. Loolu dong moo ci desoon.
Mais yéen fa ngeen xamante moom? Xam nga dem gis nit ne la yóbbul Espagne, loolu dafa yomb quoi. Maanaam yéen seen xamante ak paa bi, ndax dafa am lu ngeen sekkoon ci wàllum liggéey ba tax ngeen wóolu ko, wala lan moo xew?
Bon, ñun moom, man moom Mbaawaan laa ko xamee, parce que man fi ma nekk ak Mbaawaan sorewuñu, ndax mën nga dox sax dem fa ak sam benn waay boo xamante ne ñoom ñaar ñoo jàkkaarloo kër. Moom itam xaalisam mi ngi ci biir, moom da cee bokk, moom moo tax ma xam ko. Ba ñëwee mu boole ma ak moom, ñu wax, mu expliqué ñu, ñu ne ko wax baax na. Ñu dem na gëstu nañ ko ba ñu wax ba dëkk waa dëkk bi wax ñu ak njub ci moom, moo waral ñu jël suñu xaalis jox ko. Mais du ne nag sama waajoo dañoo boole ak moom rek ñu jël suñu xaalis jox, parce que bi mu ñu ko waxee def nañ presque une semaine boo xam ne dëkk bi sax ñun dañoo commencé woon di laaj naan waa ñii lan la ñuy wut ci dëkk bi. Chaque jour ñu ñëw fii di laajte, di laajte te ci nit xamuñu nit ki lan lañ ciy laaj affaire yi, bañ dem ba war ñu ci moom loo xamante ne daal wax dëgg yàlla doy nañu. Te moom itamit lam ñu doon wax day dal na suñum xel, moo waral ñu jox ko suñu xaalis. Parce que am na ci benn waay boo xam ne sax moom nee na ma moom moo ñaani jabaram jim takk, jabaram jim takk waa ji moo ko dox indi ko, te kooku ñetti xaleem ñi ngi ci biir affaire bi ñëpp la def.
Léegi yow mbir mi kon yow yaa nekkoon ca boobu, maanaam yaa ko doon dox wala?
Non, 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 man doxuma boobu man, parce que man damaa ñëw man ak sama benn xarit boo xam ne ñun dañoo programmé woon, wax dëgg yàgg nañoo programmé yoon wi. Bi ñu ko gisee nag ñu dem dugal ci suñu xaalis, suñu yeneen copain yoo xam ne cinq personnes yoo xam ne suñu copain lañ, fekk ñoom itam ñu bëggoon lu mel noonu, ñu ne ñu expliqué leen ko. Bi ñu leen ko expliqué ñu ànd ak ñoom dem fa. Mais ñun moom, man moom garanti wu ma woon kenn, yóbbu ma woon kenn pour ne ko yow par force nga joxe ci. Dama laa wax ne la ah lii la, bala ma laa man bu may dem sax dama naan la nañ dem nga toog mu wax la nga dégg, bu dalee sam xel nga jox sa xaalis, bu dellu sam xel nga bàyyi nii.
Mais itam ñu bëri ci yéen kon yéen, maanaam balaa ngeen koy xam, yéen ci lan ngeen doon yëngatu ak itam naka la mbir yi demee?
Waaw, man moom, bu dee man moom éleveur laa, dama yar ay ginaar di roose waale affaire yooyu noonu. Éleveur laa moom. Am na ci ñoo xam ne itam ñoom am nañ seen métier, mais dañu bàyyi lépp, jël liñ dajale woon lépp def ko ci, ndax mu mujj nekk fii. Boobaak léegi daal ñi ngi ci daal ji ci jéem luñ man, mais nag affaire bi daal xamuñu daal lan mooy problème bi, lan mooy problème bi ba mënuñu ne jàpp nañ ko, mënuñu ñoo wax dara. Ñun daal loolu lañ bëggoon daal, nit ñu ci dimbalee bañ am ci moom ay nouvelle daal.
Mais nee nga sànq itam waa ji dem nga ba këram. Après bi muy amee, est-ce que demaat nga këram pour jéem a xam ba xam mu ngi fa am di?
Waaw, demaat nañ këram ba magam, ba benn rakkam bu góor boo xam ne bijoutier la sax, moom dañ doon jokko, mais léegi nangootu da jël sama téléphone. Su ma koy woo fii ba suba du ma wuyu. Numéro pa bi moom depuis jour boobu doxul. Jabaram aussi tamit bi police téye woon te dañoo téye woon téléphone am, parce que biñ ko bàyyee dañ nañu dañoo téye téléphone jabar ji, mi ngi woon ak ñoom.
Ba léegi nii kon téléphone baa ngi?
Léegi nii moom non, je pense mi ngi ak moom, mi ngi ak police ba léegi, parce que booy woote dana sonné mais kenn du jël. Moo tax ñu jàpp ne mi ngi fi. Waaw, mais nag ñun biñ mujjee dem fële de PAF, police bi nekk Dakar, camp Abdou Diassé, biñ fa demee defaat fa beneen plainte. Plainte boobu war naa faa dellu nii sax pour suivi ko ba xam fu mu toll. Informé nañ ñu ne ñu paa bi tuxu na kër gi ñu luyee woon fii Thiès, tuxu nañ fa ba dem seen kër bopp, parce que paa bi waxoon nañu ne ñu rakam bi nee nañu woon day tabax seen kër bopp, ndax moom nee na rakam bi nee na lu dee ci kër gi paa bi moo ko fi rey. Ñun nag lenn benn affaire tamit xaw nañu jaaxal, parce que man mënuma nangu ne kër lu dee ci kër gi kii moo ko fi def, ñu toog une semaine gisuñu ki daan def ci kër gi, te demoo déclaré ko wala nga dem wëri ko ba noppi ne xamoo ci dara. Loolu moom wax dëgg Yàlla xaw nañoo jaaxal trop. Loolu daal bokk na ci luñ lu gën a critical cas bi.
Mais est-ce que itam maanaam du woon erreur ngeen jékki-jékki rek jox nit xaalis, surtout itam naan ci yoon ndox lay aw? Est-ce que itam loolu du woon risque jël seen xaalis sànni ko?
Bon, non, jàppewuñ ko risque, parce que risque la du risque, parce que tamit nit koo xamante ne moom wonu la, taxawalul oto ne la yéegal ci oto bi, oto bi baax na, dama lay yóbbu, nga jël sa xaalis jox ko ne ko demal wuti oto, bu indee oto bu paan gaare ko ne la bii laa am itamit, loo am yow la. Mais nag ñun dañoo amoon confiance ci moom, parce que yow mii di wax ak man sax, yow xam naa ne góor gi bu taxawoon ak yow, waxtaan ak yow, dana la convaincre ci, du la convaincre que ci ay kii de, ci ay principe ay yii nii, mais lim lay wax day nekk lu dëgg loo xam ne yow boo ko déggee da nga naan ah, ci kat li muy wax dëgg la, ba dara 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 doo dutewu daal, doo ci dutewu, doo ci dutewu.
Te day am ci ay nitam de, pour nga gëm leen dafa yomb te dañuy naxe. Waaw, wattu leen nag gaañi lii naxeeti nañ ci, naxatee ci, naxatee ci, naxeeti ci, naxatee ci, ñaxatee ci, ndax ñaata nit lañ ci nax, kenn du xam nu mu toll. Moytu leen yi di leen di dal. Dëgg Yàlla am yéenewu mu leen ko nag. Toog leen, toog leen ba mu jot ngeen dem tukki. Tukki kenn du ko forcer, bu waree rek jot dem ngeen dem. Waaw, baax na. Wax na noo wax a wax a wax ba sonn rek. Ah, at mu jot nu wax rek te dara dara teew. Nit ñi moom danoo mel ni gis nañ ni daal ñoom Sénégal mënuñu fee amee dërëm rek. Ma nuyu si ko bu baax a baax, maa ngi ca commentaire Cheikh Fall, maa ngi koy biggee bu baax a baax. El Hadj Diba maa ngi koy biggee, Anna Pouy maa ngi biggee, Cheikh Wade di biggee, May sax maa ngi koy jox wàcc, waaye Maguette Touré, madame Maguette Cissé, madame Touré borom bës bi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di kontaan ci moom. Ah, di bëggee bu baax a baax Amadou Papi Diagne, ñoom ñëpp rek, El Hadj tonton le sage, ah Baye Dame, maa ngi bëggee Abdou Kane, di bëggee bu baax a baax Lat Diop Khadim, noo def, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Pulo di bëggee Seydou Ba Ardo sama xarit la, maa ngi koy nuyu, di bëggee Kéba Dia, di bëggee Lamine Touré, Binta Sarr ci commentaire, Bisou Ndiaye, maa ngi bëggee bu baax a baax Dame Kunta, Papa Diop, di bëggee Basirou Samb, Ngañ Jaxumpa sama xarit la, ma bëggee Guèye, maa ngi bëggee bu baax a baax Amadou Sow Diaw, ñoo sincère ñii, Baye Modou Yadd, maa ngi bëggee Marie Guèye Guèye, maa ngi bëggee Dame Ndiaye, di bëggee bu baax a baax Aïssatou Kane, di bëggee bu baax a baax Mamadou Sow Diaw, Oumar Diallo, maître Kouyaté ca Gosaas, noo def, mbaam nga jàmm. Maada madame Diallo, kontaan naa ci yow taarakàlla, xam nga man xam naa on se connaît, kontaan naa trop, amal jàmm ak salaam. Mbokk yi, ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.